Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Jërë ngeen jëf mbokk internet ñuy faral di bàyyi xel si mboolem plateforme, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Mbégte la ak contentement à chaque fois lépp li nga xamante ne actualité la, ñu daal di toog ak suñu papa, toog ak suñu kilifa di Papa Iran Ndao. Balaa ñuy xuus si waxtaan bi, dañ koy jox mu daal di nuyu ak mbokku internet yi. Papa Iran, ñu ngi
Ñu ngi leen di fay. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci site yëpp, di leen ziyaare, di leen balaq, di ñaan suñu borom bool ñu jéggal, incha Allah.
Incha Allah. Gannaaw bañ la nuyoo ba noppi, Papa Iran, defe naa ni bañ fi gëjee def na une semaine daanaka, am actualité yi nga xamante ni xew na fi suñu ginnaaw. Fu ñuy dooree mooy li nga xamante ni xew na foofu nga xamante ni mooy sa Kaolack, mbirum li nga xamante ni moom mooy borom ñaari tur yi. Mu am koo xamante ne daf see ñàkk bakkanam, ñu tuddee ko ni góor jigéen la. Mu doon loo xamante ni bañ ko daal di denc si li nga xamante ni moom mooy si armeer yi, dañ ko daal di sulli, daal di koy taal. Mbir lu nu mel noonu, Papa Iran, ana nan nga ko jàngatee?
Xam nga lu ci charia wax ngay wax. Charia dafa wax ne góor jigéen moom mbindeef la, góor jigéen mbindeef la. Yàlla da koy bind, jox ko lim jox jigéen, jox ko lim jox góor, ñu koy tuddee góor jigéen. Kooku kenn du ko rey, kooku mbindeefu Yàlla la, day am li góor am, am li jigéen am. Bu fekkee ne ñaar yépp a ngi fonctionné nag, bu jigéen bi di génne, bu góor bi di génne, ñaar yépp, kon nag dañ koy tuddee góor jigéen. Boo gisee miiraas ka di jaaxle ci loolu, mu leen di jommal, maanaam bu fekkee ne ñaari day génn yépp di dox, bu boobaa day donn, góor jigéen gi day donn, góor gi donn. Bu fekkee góor gi rek ay dox, jigéen gi doxul, góor gi rek ay donn. Bu fekkee jigéen ji rek ay dox, góor gi doxul, jigéen gi day donn. Loolu mooy góor jigéen. Bokkul ak nag mag mu saay-saay, mu xaje, mu juutu moroomu góoram doxee ko ginnaaw di ko sëyee fa muy cabinet. Kooku saay-saay la, ko amul tur. Waaw, kooku saay-saay la, xaj la, woyu la. Ki ko doon nag dañ koy li charia wax, dañ koy àtte, dañ koy jamat, di ko jamat, di ko jamat ba mu dee. Moo góor gu am jabar njaalo ñoo yem, ak jigéen ju am jëkkër njaalo ñoo yem, dañ leen jamat ba ñu dee. Suñu deeyee ñu sang leen, sang leen, ñaanal leen, yóbbu leen ci armeel yi, suul leen. Dañ leen di suuli ca armeel yi. Góor jigéen dañ koy suul ca armeel yi. Waaw.
Dañ koy suul si
Ca armeel yi lañ leen di suuli.
Ñu bokk ak
Waaye yow ma ne bokk kan? Jullit mooy Yàlla di. Ah, jullit mooy Yàlla, dafa mooy Yàlla bëri na di. Ñu mooy Yàlla ci armeel yi bëri na de. Jullit bu mooy Yàlla la. Jullit bu mooyee Yàlla nag dañ koy yóbbu ci, bu dee dañ koy yóbbu ci armeel yi. Gannaaw defuñu ko nag lañ ko waroon def, la ñu Yàlla séddoon mooy ba muy dund nañ ko def lii, def ko laa. Mu dund defuñu ko, mu dee nañ ko bàyyi Yàlla. Yàlla yor ay mbiram, Yàlla xam nu mu koy def, Yàlla xam nu mu koy def. Waaye daal góor jigéen bu dee danañ ko sang, nañ ko sang, danañ ko jullee, danañ ko yóbbu ca armée li suul ko, bàyyi ko Yàlla. Waman yemut walam yettub an wisri fawit ilallahi jame amri. Képp ko dee ti tuubul ay bàkkaaram ba dee ca bàkkaar yi jébbal ko Yàlla, yow bu ca duggati, bu ca waxati, ndax xamoon lu Yàlla lay def. Yàlla lu ko neex lay def. Li ñu def erreur la, dañoo juum.
Si taal bi nga xamante ne taal nañ
Dañ koo juum, waruñu koo taal, dañoo juum. Waaw, waruñu koo bañ a suul ci armeel yi, dañoo juum. Ca armeel yi luñ koy suuli, danañ ko jullee, danañ ko sàng, danañ ko sang, danañ ko jullee, danañ ko suul ci armeel. Waaye nag ka koy jullee doon borom daraja nag. Borom daraja du ko jullee, sama classe gi ñoo koy jullee. Waaw, man mii la ñuy woo ma jullee ko, ànd géré yi ñu ànd suuli ko, jullee ko. Loolu la charia wax. Waaw.
Si taal bi ñu ko taal, ndax am jàppoo ni bàkkaar yi nga xamante ne moom def na ko, est-ce que bàkkaar yooyu du ko dudd?
Ah déet, loolu nag du ma ci dugg, ndax damaa wax léegi benn wax ne la ki dee di tuubal ay bàkkaaram nañ ko jébbal Yàlla. Xam nga bu ma tourné waate àttewaat ko, kon damay juum. Waaw, soo demee ci samru daan yi, nee na bu dee nañ ko jullee, nañ ko sàng, nañ ko sang, Nañ ko jullee, nañ ko ñaanal, nañ ko yóbbu ci armeel ya. Loolu la wax. Waaye nag kantaan nag ndax Yàlla dana ko jéggal ci lakk gi ñu ko lakk, loolu moom sama diggante Yàlla ak moom. Waaw, waaye diggante jaam ak jaam moom fii la war a yem.
Mais papa, lan la Yàlla wax ci dëkk ak ngóor jigéen, maanaam am ci certitude mu leer la ne, ndaxte moom bu ñu déggee ci wax ji, ki nga xamante ne moom moo di chef de quartier bi dafa wax ni ñoom ñëpp xamoon nañ ni kii borom ñaari tur la, ñu dëkk ak moom, dëkk bi ñu dëkk ak moom lan la ci Yàlla wax?
Dëkk bi ñu dëkk ak góor gi njaalo nag, lu ci Yàlla wax?
Waaw, ba léegi lu ci Yàlla.
Dëkk bi ñu dëkk ak jigéen ji njaalo te am jëkkër, lu ci Yàlla wax?
Mais turu góor
Góor, waaye turu góor jigéen jibarkat nag, jibarkat du nga de gannaaw di. Ah, laa yuflihu saahiru haysu ataa. Yàlla moom nee na jibarkat moom fu mu mën a jaadu texe, fu mu mën a jaadu texe, bu koy jàpp di ko duma. Waaw, jibarkat bu ca dee du texe mukk mukk mukk, benn ko Alxuraan la. Waaw, dëkk gi ñu dëkk ak moom du ci dara, nañ ko fexe di ko lootaa bi, di ko lootaa ba mu bàyyi ko. Waaye buñ ko daw, buñ ko dawee du wér bi. Ko moom malade, docteur bu dawee malade du wér. Na ko jege mu mën a wér. Kon buñ ko dawee du wér, nañ ko jege di ko waxtaan ak moom. Xam nga li bon mooy lu mel noonu ku mu dal du ñu waxtaan ak yow, dañ lay bañ di la jéppi nga gën caa nuur. Dañ laa war di woo di waxtaan ak yow di ba bu leen wóore ne loolu nga. Bu leen wóor, waaye na gis ne góor ñi dugg. Est-ce que xam nga leen góor gi dem di sëy góor googu dañ koy rey, moom la ñuy rey, doog a rey ki muy sëyal. Ak tatuuna rijaala shahwatan min doon nisaa. Yàlla nee na ku fekk góor gu jigéen, naka ngeen di demee te góor ñi di wut bànneex te bàyyi jigéen ñi? Góor pour jigéen la, jigéen pour góor la, mais du góor pour góor. Dañ leen di rey. Waaye nag gars yi dañuy wax rek naan waa góor jigéen du góor jigéen, buñ ko waxee nañ ko waxee góor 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 koy wër. Waaw, góor gi sëy ak moom dañ koy rey, comme dañuy rey góor gi, ñoom ñëpp ñoo yem. Waaw.
Ah, si biir loolu, Papa Iran, ndaxte doon na loo xamante ni dañ siy xaw a cofaat tuuti si koñ bi nga xamante ne fa la dëkk. Ñenn ñi dañ ko daan tuddee xew, ñenn ñi di ko tuddee ay tànni biir, te ñu xam ni kii borom ñaari tur la. Te li si gën a garaaw, Papa Iran, mooy moom nëbbu woon ni góor jigéen la. Délégué de quartier beeg policier yeeg ñëpp xam nañ ni moom góor jigéen la, na da ko doon wane.
Waaw, da ko doon wane, waaye defuñu li war ci moom. Bu wanee nañ def li war ci moom, defuñu li war ci moom ba mu dee, nañ maanu ci moom. Waaw, bu fekkoonte nag jàpp nañ ko ba mu ko wanee, ñu def ko li charia wax, jamat ko, jamat ko, jamat ko, jamat ko ba mu dee, ñu sang ko, sang ko, jullee ko, suuli ko ca armeel ya, ne Yàlla mu ngoog, wàccoon nañu moom. Waaye di ko tuddee xew, di ko tuddee lu ne, ba mu xëy deel boppam, ñu sang ko, sang ko, jullee ko, ba ko yóbbu ci armeel, ñu ne duñ ko fi suul. Loolu teguñu ko fenn. Suuf si Yàllaa ko moom. Ki dee Yàllaa ko moom, suuf si Yàllaa ko moom. Waaw, nañ ko suul ci suufu Yàlla. Buñ ko fi suul, fu ñu koy suul? Yàllaa moom suuf si, Yàllaa moom ki dee, nañ ko fa suul ci suufu Yàlla. Waaw, ndax fi mu ne nii ñoom la leen waroon, ñoom kay ñoom la ñuy wax, ñoom ña nga xam ni dañoo seet la leen war defuñu ko, ñu bàyyi ba mu dee. Ba muy dund dañ ko waroon a jàpp, àtte ko, loolu la charia wax. Waaye àttewuñu ko ba mu dee, lu ñuy waxati? Ñoom ñu doon lekk àllam kay amuñ lu ñuy wax.
Mais papa, dëkk bi mel ni Sénégal, est-ce que jàppoon ni jamono boobu noonu tey bu ñu ko fi defoon tey bu ñu indi problème beneen boo xamante ni beneen la?
Waaw, léegi nag gannaaw day indi problème, nañ bàyyi nag noonu, nañ bàyyi noonu. Léegi li loolu buñ ko doon def, yow doo ko àtte, man du ma ko àtte, keneen du ko àtte. Yoon mooy gis nga tribunal ni mu amee noonu lay amee. Tribunal day am. Ki dee ñu ne kii kat góor jigéen la, àtte indi nañ seede yi ba mu wóor, ñu jàpp ko, àtte ko, rey ko. Kooku kenn du am problème. Waaye yow boo ko defoon tey am problème. Boo ko defoon du ñu ko lakk ñu ngi leen jàpp.
Waaw, ah, am na ñu si jàpp.
Am nañu ci jàpp, ñu ko lakk ñu ngi leen jàpp, parce que waruñu ko def. Waruñu ko def. Ku ne war nañ koo def it waxuloo dëgg. Benn dëgg nga waxul. Waaw, waruñoo def loolu, du yoon. Li doon yoon mooy ñu jiital leen ca la yoon waxoon, àtte ko, jam ko ba mu dee, ñu sang ko, sang ko, jullee ko, yóbbu ko ca armeel ya, ndax jullit la bu mooy Yàlla. Waaye defuñu loolu kay, ba nañ ko bàyyi. Defuñu ko ba mu dee kay amatul wax. Ñu koy lakk kay di ko tuddee, ñu ko daan tuddee seen xew. Ah, alors.
Mais li mu jot a Waaw, luy njabarkat, mais en même temps tamit si li nga xamante ne am na ko si teraanga, ndax am na fa kër koñ ba mu dëkkoon, kër googu moom moo ko moom, te kër gi jamono ñu toll nii yàq nañ ko.
Oustaz leeral li ñu jabar.
Léegi nag li nga xamante ne moom mooy titre foncier yu mu jot a am ak teraanga mu jot a am, ana ñan ñoo koy séddoo? Ndaxte yaay ji dafa mujjee ñàkk bakkanam.
Lu tax bu ñàkk bakkanam?
Ndax pression bi nga xamante ne dégg na ni taal nañ ko, taal nañ doomam bi.
Ah, xam nga ñoom dañoo am problème. Ki ñu taal am na problème, yaayam am na problème, waaye ñoo ëpp ñëpp problème. Ñoom ñi def loolu ñoo ëpp ñëpp problème. Li ñu def waruñu koo def ci li leer leer mooy li ñu def waruñu koo def. Waaw, alal ja nag, ah, xanaa amul doom?
Ah, jotuñu ko information.
Ah, jot leen laaj leen information moom. Bu dee am na doom, na doom yi jël alal yi.
Bu fekkee amul doom?
Bu amul doom, mbokk yi nañ jël alal ji, mbokk yi am.
Dagan na.
Ah, waaye yow bañ a jël nga naan dagan na, ba dañ jël alal ji kay mbokk yi. Waaw, gannaaw amul doom na mbokk yi jël alal ji. Waaye léegi nu ñuy def alal ji?
Ah, pour man alalu góor jigéen de daanaka moom kenn waru koo laal, kenn waru si am cër. Si lu ma xam Loolu laa yaakaar moo tax.
Kon dañ koy bàyyi noonu. Kon dañ koy bàyyi noonu, kon dañ koy bàyyi noonu de.
Mu ñuy leer.
Mu niil. Yow xam nga ne kenn du ko bàyyi noonu de, bàyyi noonu lan? Waaye yow ëppal fa
Oustaz, tout à l'heure dangaa wax ni nga xamante moom moo di njabar, que kuy jabar du Yàlla suñu borom du ko baal. Nga ñëw laa ñu tuuti si jabar, am na leeralal ñu ko.
Njabar moo di yow mii nga am jëkkër, benn waay di la bëgg, dem ci ab sëriñ ne ko man dama bëgg nga jabaral ma ndaw si ak jëkkër ji ñu teqale ko, ma takk ndaw si. Walla ngay liggéey fenn ba nga xam ne yaa topp ci kaw kilifa gi, nga dem fenn ci sëriñ bi ne ko ñaanalal ma kii, bu ko defee man ma jël place am, sama moom mu jógee fi ma jël place am, mu ñaanal la, tàqaleel ma diggante bi, mu teqale, reyal ma kii mu rey. Kooku mooy njabar. Waaw, jabarkat boobu nag laa yuflixu saaxiru min haysu ata ka haysu ata, fu mu mën a jaadu texe. Waaw, parce que li mu doon def jaam yi yëpp Yàlla dina ko fayu ci kawam. Waaw, ndax dàqale na diw, rey na diw, dàqale na diggante diw ak diw, sa jabar na diw, dof na diw, yor na sagar diw, ku ne ku ne ku ne ak lam la def. Waaw, xanaa xamul ne bëri na ko dof te jabarkat yee ko dof lo. Waaw, bëri na ko yanu sagaram, bëri jabarkat yee ko yanu sagar, bëri na ku ñu dàq fa mu doon liggéey, jabarkat yee ko def. Waaw, bëri na ku jël place nit, jabarkat yee ko def. Jabarkat moom du texe mukk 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 mukk. Yàlla nee na fu mu mën a jaadu texe. Kooku nag moo gën a garaaw xanaa ñëpp, kooku gën a garaaw ñëpp. Voilà, ti dañ koy bàyyi ci biir kër gi, muy ne ci biir kër gi, voilà.
Mais oustaz, yenn ci ay njibarkat parfois dañuy wax ni man alxuraan laay liggéey, maanaam ñoom dañoo wékku ne ci lu ñu def ci alxuraan rek lu dagan.
Déggoo li ma la wax, njibar mooy koo xam ne boo ko ne reyal mu rey, boo ko ne dëddalil mu dëddale, boo ko ne yàqal diggante mu yàq, boo ko ne dof loolu diw mu dof, boo ko ne diw yenu sagaram mu yenu sagaram. Koo koy njibar. Alxuraan waxu la ne nga jël loolu def ko nit, déedéet, alxuraan waxu la loolu. Waaw, kuy def loolu mooy njibar. Waaye ki nga xam ne da ngay liggéey fenn dem ne ko ñaanal ma sama place ma sax fa, ko du jibarkat. Waaw, mu ñaanal la. Ki nga xam di sëy ñaanlu jëkkëram bëgg ko mu bëgg jëkkëram, ñu seen diggante nangu, baax na. Waaw, dagan na. Ki nga xam ne dafa fekk ñaar ñi ànd ñoom ñaar, mu ñaanlu ci pour diggante ba dëgër, baax na. Waaye kiy teqale moo baaxul, kooku la ñuy alak, kooku la Yàlla ne du texe mukk mukk, parce que fexe na ba jaam yi duñ texe, jaam yaa ngi sonn, nit ñaa ngi dof, nit ñaa ngi yenu sagar, nit ñaa ngi loolu yëpp mu ngi koy def.
Bu ñu jógee foofu, Pape Birame, dañuy ñëw, defe naa ni dimanche bi passé gis nga li nga xamante ni ba tey de si njabar gi lay doon, ci làmb bi nga xamante ne am na diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé. Ñu gis Modou Lo ba mu daan ñëw daan takk ay gàllaaj, mais jamono ñu toll nii lu mu mujjee bëre takkul dara, te daar kàlla ba mu bëre ka gone ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé, dafa daal di koy féetee kaw, daal di koy dóor dóor yi métti, mu mujjee koo daan.
Waaw, xam nga bu nguur sa num tudd nga ne?
Modou Lo.
Déedéet, ka ca des.
Ama Baldé.
Waaw, Ama Baldé takk na gàllaaj. Gàllaaj gi bu daanoon konoon njibar dana bëri doole, njibar dana bëri doole torop. Modou Lo buñ ko daanoon Wéetal Yàlla dana tumuranke, kenn dootu ko def. Waaw. Yàlla moo xam lu muy def, nañ bàyyi Yàlla mbir yi. Waaw. Moo xam, Yàlla moo xam li muy def, nañ ko bàyyi mbir yi. Waaw. Su ko defee moom moo xam li muy def. Waaye Modou Lo bu daanu woon rek àdduna tukki. Waaw. Ama Baldé nag gay na gàllaaj yi ñu ko defal baax na. Xëy na takk na gàllaaj moo takk moo tax. Waaw. Lu mu takk rek baax na. Waaye daal Modou Lo daal gañe na ko, jeex na. Kon ñàkk a takk gàllaaj du mën a takk gàllaaj. Waaw. Ñàkk a takk gàllaaj du mën a takk gàllaaj. Waaw. Bu mu ko kaay ma wax la nag, soo ko gëmee mu jëriñ la, soo ko gëmul mu lor la nag. Waaw, soo gisee li mu def nga def ko, danañ la dóor ba nga dee bu fekkee gëmoo ko. Bu fekkee ne gëm nga ko, gëm rek moo am solo. Waaw, ngëm rek moo am solo. Nit ki lu muy def na ko gëm. Waaw, xam nga dafa amoon ñaari nit ñoo xam ne dañu amul gétt. Gétt nag. Kii bu xëyee, kii buy dem pël bi day saaga rek, kottu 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 ba doy ëf nag yi dem yoonam, benn du dee. Kii di jàng ayatul kursi di tufli ci nag yi, bés bu ne nag dee. Mu ne pël bi: waaye yow looy jàng sa nag yi? Mu ne ko: man di kottu rek laay wax. Waa ji jëlaat kottu nag di ko jàng moom itam, nag ya deewul. Mu ne: aha, bii moo gën bi ma doon def. Fekk da ko gëmul. Boo ko gëmee rek da nga am ndam, soo ko gëmul nag doo am ndam.
Dafa mel ni Modou Lo moom da koo gëm, ndaxte ñuy faral di wax ndoxu zam-zam la téye, daal di koy sottee ko ak Fatiha rek, daal di daan ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé. Dafa mel ni loolu tamit.
Fatiha la jàng.
Waaw, loolu daal la gars yi di wax.
Ah gars yi man na waxi gars yi nag du ma ci dugg. Waaw, jàng Fatiha yéen boo sox sam-sam tuuroo moom loolu amul solo. Waaye daal li am solo mooy takk gàllaaj ak bañ a takk gàllaaj ak lépp, gëmal li ngay def rek. Soo ko gëmee da nga daan, soo ko gëmul doo daan. Bi ci des mooy làmb ji nag dafa xaaraam. Nañ ko bàyyi xel. Parce que làmb ji nit ñi julliwuñu timis, julliwuñu gee, te buñ paree commentaire nañ ba fajar. Loolu lépp daganul. Waaw, góor ñi jigéen ñi jaxasoo daganul. Loolu lépp nañ ko seet. Waaw, nañ seet loolu ne daganul. Góor ñi jigéen ñi jaxasoo, faat waxtu julli, te booy aji Màkka, boo naree bàyyi benn waxtu aj Màkka xaraam na ci yow. Waaw, boo naree bàyyi waxtu benn waxtu julli, julli moo gën a foor ci li Yàlla bëgg. Li Yàlla santaan yëpp julli ci gën a foor. Inna salaat tanha anil fahsaa'i wal munkari. Boo dee def lu bon jullil, boo di julli lee nga bàyyi lu bon. Tux cigarette ak naan sàngara ak njaaloog lu bon ak lépp looy def di julli ti di ko sellal. Booy julli rek bàyyi loolu. Jaru takk téere, jaru naan ñaan dara, defal loolu, julli rek sellal ko, léegi nga bàyyi loolu. Ku koy julli nag ti doo ko bàyyi julli woo, da ngay jullintu. Jullintu ak julli du benn. Julli da ngay def dëgg, da nga koy def dëgg, def ko mu sell, def ko mu wéetal Yàlla, loolu mooy julli. Waaw, waaye boo ko defee nag nii rek kala palam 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 rek, julli goo xam ne ku ne xam nga.
Papa, dañu gis kii di Modou Lo mu jël téléphone di liir, ñu ne alxuraan la doon jàng ci biir arène bi. Est-ce que alxuraan fu la neex mën nga ko fa jànge, wala foofu noonu mu ko doon jànge tamit am na fa place? Gis nañu tamit julli jot mu jël si jaadaam dem julli, lépp ci biir arène bi.
Kan ci?
Modou Lo.
Waaw, bi julli jotee
mu jël si jaadaam dem julli.
Aw góore waay, aw góore Modou Lo, loolu de gisuma ko. Aw góore waay, waaw, noonu mu def na kooku li muy woote dëgg la. Aw góore waay, li muy liir nag xaw ma ko. Waaw, waaye li mu liir xaw ma ko, waaye li mu def xam naa ko. Li mu def loolu la. Na dem julli ji. Waaw, waxtu julli jot na, yaa ngi njàpp doo dem julli, nga topp affaire yu caaxaan yi, da ngay dem julli. Bu ko defee Yàlla nag faral la, wala Yàlla farul leen, nga am Yàlla rek, nga xam ne jaamu nga Yàlla. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Yàlla nee na maa bind nit ak jinne, dara taxul ma bind leen lu dul ñu jaamu ma. Su julli jotee demal julli, soo amee alal génne ko asaka, su weeru koor jotee wooral, soo mënee dem Màkka demal, soo defee bàkkaar tuubal. Waaw, yii daal boo ko defee jubóog Yàlla, waaye boo ko deful doo jubóog Yàlla. Jërëjëf Modou Lo, jël na sa jaar julli. Aw góore waaye.
Léegi alxuraan bi mu doon jàng nag, est-ce que foofu noonu place am la?
Ah déet, alxuraan loolu amul solo li moom moo ko jàng, tiim ko téye ko. Nit bu fa yoroon kaami sax di ko jàng ti di ko teewlu baax na. Boo ko yoroon ti di ko teewlu baax na. Moom kay li bon di ko jàng di ngi sël moo bon.
Waaye bu dee lam yoroon di ko jàng, mën naa nekk jat nag. Bu leen gaawantu, mën naa nekk jat. Waaw, bu leen, mën naa nekk alxuraan, mën naa nekk leneen. Waaw, waaye daal mu ngoog. Dee leen wax mu ngoog rek. Waaw.
Kon gars yi, bu fekkee am ngeen ay question ñu mbokk taskatu xibaar yi, ko defee ñu daal di jàllale li ni mel. Waaw, bu fekkee amul rek, mën nañ continuer.
Maa lay ziar bu baax, di la ndokkeel bu baax. Si ba léegi si combat Modou Lo bi la ñuy ñëw. Dañoo gis ne dafa dem ba, parce que bu doon bëre bu njëkk, galaaj yu muy takk yu bëri, lu bëri lu ñu wax ne léegi lu tax takku galaaj dafa nekk ibaadu. Ba léegi xam nañ ne Modou Lo du ibaadu, am na fu mu bokk. Dem ba ci biir gis nañ takku galaaj ñu féetalee ko foofu ne ibaadu. Est-ce que tey boo demoon ba takkoo galaaj rek nekk dañ leen fi war a féetale si ibaadu yi wala ba léegi?
Déedéet, kenn waru laa féetale ibaadu. Ibaadu yi moomuñu ba takk gàllaaj, moomuñu bañ a takk gàllaaj. Waaw. Wéetal Yàlla rek lañ lay tuddee. Koo xam ne dafa dem ba gëmatul lam doon def, gëm na mu ngi mel ni ku jógee ci diine ñëw ci diine lislaam tuub. Waaw. Kon la mu nekkoon da ko gëmatul, ñëw ci li mu gëm. Waaw. Kon nag Modou Lo bu fekkee ne daan takk gàllaaj, daan ko def ba mu yàgg defatu ko, kon da koo gëmatul. Li mu gëm mooy wéetal Yàlla, li mu gëm mooy def ko ngir Yàlla, li mu gëm mooy ànd ak Yàlla, parce que looloo koy dimbale. Loolu la, c'est ça.
Mais papa, ñu baal ma balaa ñoo tëj foofu, parce que dañ naan Sénégal la ñu nekk, ngay simmeeku àdduna di la seetaan, nga def yaramu neen te aaroo sa bopp tamit. Est-ce que yow tay la woo sa bopp ci li nga xamante mooy digg penc mi?
Yàlla xanaa Yàlla nekku fi? Yàlla nekku fi. Yàlla moomul li ngay wax yëpp, Yàllaa ko moom. Nit ñi ñëpp Yàllaa leen moom. Loo gis Yàllaa ko moom. Ku ànd ak Yàlla loola du la mënal dara. Qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaqa wa min sharri xaasiqin iza waqaba wa min sharri nafasaati fil uqadi wa min sharri hasidin iza hasad. Xoolal loolu. Qul a'uuzu, danaa muslu, bi rabbil falaq, ci Yàlla mi nga xam ne mooy xar fajar ji ba set. Nga jógee ci lëndëm sànq, yaa ngi ci leer. Te léegi nga demaat ci lëndëm te doo ko seetlu. Waaw. Min sharri ma xalaqa wa min sharri xaasiqin isaa waqaba. Maa ngi muslu ci ki nga xam ne bu nit ñi tëddee, moom mu jóg jël ay gàllaajam, ay nenam, ay reenam, ay lu nekk dem suul ko pour lor nit. Yàlla ma Yàlla musal ci kooku. Wa min sharri xaasiqin isaa waqaba wa min sharri nafasaati fil uqadi. Maa ngi muslu ci ayu ki nga xam ne bu day jël ay pas-pas, ay buum di ko fas, di ñaan pour nga dee, wala nga torox, wala nga daanu, wala dara dal la. Bu defee ne xëcc. Wa min sharri haasidin isaa hasad, ak ayu aji iñaan, koo xam ne daf la añaanee, bu demee ba kañaan nga jógloo ko, musiba la. Mën na laa def loo kenn xamul. Ñaan ma musal li ci yii kay, boo ko jàngee jeex na. Loo bëggati? Lépp daje na ci. Bi ci des, boo ko jàngul te wéeru ci Yàlla, jeex na. Waaw. Modou Lo bu defoon yaramu neen, wéeru ci Yàlla doy na. Boo deful yaramu neen te wéeruwoo ci Yàlla, doo mucc. Mucc ngi ci Yàlla, mucc nekkul fenn fu dul ci Yàlla.
Am na solo, dafa mel ni pàcc boobu leer na. Dañuy ñëw, voilà. Voilà. Alors dañuy ñëw Iran ba tey si li nga xamante ni daanaka waxoon nga si ay jamono. Naka noonu nag mbir mi daal di répété waat si immigration clandestine yi. Mbir mi mi ngi xewee foofu sa Bargny, 300 personnes daal di dugg si gaal ngir dugg fi nga xamante ni moom mooy Barça wala Barsak. Mu doon loo xamante ni lu metti la. 300 personnes yooyu noonu Iran, 25 personnes rek a si mucc. Mu doon loo xamante ni lu tiis la, lu metti la.
25 personnes yi ana ñu?
Waaw, ñoo si mucc.
Ana ñu?
Ñu ngi leen di téye, indee guñ leen.
Fi leen téye fan?
Foofu sa Maroc.
Maroc.
Waaw.
Waaw, léegi yow, léegi loo bëgg? Da ngaa bëgg dañoo xaru.
Ah, xaruñu Iran.
Waaye yéen itam bàyyi leen xaru, xaru ngeen xamul mooy lan. Yow boo jógoon rek dugg sa néeg, takk buum ci sa baat, ñu ñëw fekk la nga lang, da ngaa xaru. Ñu fekk la nga naan ay doom, sa gémmiñ di fuur, da ngaa xaru. Fekk la nga jam sa bopp paaka, da ngaa xaru. Loolu mooy xaru. Waaye ki jóg di wuuti lu mu teddee, far dee ci yoon wa, xaruwul. Déedéet, da fipp waay. Bàyyi leen xaru, da fipp ak xaru du benn. Waaw, fipp ak xaru du benn. Kii da fipp dem wuti. Waaw, parce que bu fekkoon ne am na fa dara du dem. Waaye ñi amul duñ, ñi amul dañuy wuti. Kooku nag dafa fipp. Ki fipp nag ba dee ca baax na. Ki fippuwul xaru, ki xaru mooy ki dem jël paaka, moom wutiwul, deful dara, dafa wut paaka rek rey boppam, wala mu jël buum rek rey boppam.
Wala mu jël leneen rek rey boppam, waaye moom wuutiwul dara. Voilà, kii nag day wuuti dund. Ah, nga naan Barça wala Barsax.
Ndax am fippu bi bëriwul, ndaxte ñiy dem di jël gaal gi bari na lool, ndaxte ba ma demee Bargny si benn kër ñaari jigéen ñoo jël gaal gi dem, te ñoom ñaar ñëpp a ñàkk seeni bakkan, ay mag ak rakk leen. Loolu tamit doon na loo xamante ni ah.
Waaw, mais da fekk seen at mat. Nit ki bu matalee, fu mu jaar dem. Bu dugguloon gaal sax day dem. Suñ dugguloon gaal sax dañuy dem. Ku matal da ngay dem. Qul innal mawta alladi tafiruuna minhu fa innahu mulaqiikum summa turaduuna ila aalimil xaybi wa shahadati. Yéen ñiy daw dee mënu leen a daw dee, dee yéen lay dajel mais topp leen. Kon dañoo demoon jëli seen rendez-vous de. Dañoo yéen dee yéen lay dajel mais topp leen. Bu la toppoon nga daw, waaye gannaaw day daje yow te xamoo fu muy ñëwee. Mu ngo ñii ci géej gi lay ñëwee, ñii jaww ji lay ñëwee, ñii avion lay ñëwee, ñii saxaar gi lay ñëwee, kenn ku ne ak fa muy ñëwee. Waaw.
Mais papa, naka nga gisee li nga xamante ni moom moo di àddee ji ñu ni dañ ko yóbbul sëñ Muntaxa ni ki bërki démb mu nekk ay gaynde, en tant que koo xamante ni si nekk xam nga dara si diine ji, loolu noonu nekk na loo xamante ni ay gaynde. Waaw, dañ ko indi sëñ bi.
Kañ la loolu, kañ la?
Bërki démb.
Ah, gaynde de jàmbaar la de. Gaynde jàmbaar la de. Sëñ Muntaxa it jàmbaar la. Waaw, gaynde jàmbaar la, waaye sëñ Muntaxa jàmbaar la. Ñaari jàmbaar nag mën nañoo daje. Gaynde jàmbaar la, sëriñ Muntaxa jàmbaar la. Ndax fi mu nekk lu ne fekk na ko fa, lu ne wax nañ ko ko, waaye mu sëgg ci li mu sëgg rek. Sëñ Tuubaa rek, sëñ Tuubaa rek ne loolu lay liggéey. Moo tax gaynde buñ ko yóbbulee gaynde, gaynde fekk na gaynde. Ah, gaynde fekk na gaynde. Waaw, jeex na.
Mais ñenn Sénégal yi dañ ko rafetlu, nee nañu ku tëdd sëñ Muntaxa waruñu ko yóbbul ay gaynde.
Waaye ñoom dañoo xam nga Sénégal nag itam, xam nga Sénégal, jigéen nga waaye xam nga Sénégal, xam nga Sénégal. Sénégal moom lu ne la ñuy wax. Waaye daal ka jël gaynde ga yóbbul ko sëñ Muntaxa, xam na ne ki man li ma yóbbu xam naa li ma yóbbu. Gaynde laay yóbbul gaynde mu dolli njàmbaaram mu jeex. Man noonu laa gisee te noonu laa gisee. Waaw, gaynde laay yóbbul gay wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqawul usdu fi ajamiha tajimi. Képp ku yonent bi di sa wéeruwaay ngay yaakaar ko, boo dajee gaynde ci àll day daw, gaynde gi dalay daw. Busayri ko wax, Muhammadu Busayri ko wax. Busayri xam ngeen ko, Busayri moo wax loolu. Nee na képp ku dajee gaynde ci àll ti nga sa wéeruwaay di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu la gaynde gisee day wiir daw. Waaw, kon kay ko ñu yóbbul gaynde dara nekku ci. Nañ koy rafetlu ti bañ di ñaawal. Xam nga nag ñaawal gi dafa ëpp, rafetlu gi daal moo gën ñaawal gi. Bu dee lu ñëw daal ñu ne ëskay moo dàq, waaye lu ñëw ñu ne accam baaxul. Te koo gis muy ñaawal nag, ah, ñaari de lu rafetul de, moom rafetul de. Ah, baax na.
Alors papa, ñu gis li nga xamante ni moom moo di taxawaayu Baye Fall yi foofu ca Touba, surtout liggéey bi nga xamante ni sëñ bi teg na ko ci seeni loxo. Ñu Baye Fall sax ñàkk ci bakkanam barki démb ñu ray ko ci. Naka nga gisee loolu?
Ah, kuñ ci rey kay sa digga mat rek, sa digga mat rek de. Baye Fall bi daal luñ ko mën a reyee digga mu mat. Yàlla moo yor, xam nga yéen da ngeen di fàtte yàlla. Yàlla mooy moo moom jaami, mooy rey jaami, ku nekk ak bis ba ngay dee. Bis boobu bu jotee da ngay dem. Baye Fall boobu bis boobu jotoon mënu ko rëcc mukk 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 mukk. Bis boobu day dem. Waaw, waaye bu ci naruloon na dee du dee. Kon nag yàlla moom mi ñu bind moo ñu wuutal dat, wuutal ñu dele. Xam ngeen ñaata at ngeen am? Yéen ñëpp xam ngeen ñaata at ngeen am? Xam nga ñaata at leen dese? Waaw, seetal loolu. Xam nga ñaata at nga am, mais xamoo ñaata at la dese, xamoo ñaata weer la dese, xamoo ñaata fan la dese, xamoo ñaata minute la dese. Waaw, yàlla bu ñu ko xamaloon kon kenn du lekk, kon ñëppay sonn. Waaye yàlla dañoo nëbb loolu, xamal ñu kañ la ñu judd, xamal ñaata at la ñu am, nëbb ñu ñaata at la ñu dese. Voilà.
Alors naka ngay gisee, parce que ginnaaw loolu bi mu xewee dañu wax ni que ay Baye Fall mënuñu régler ab dëkk, police moom mooy régler ab dëkk. Naka nga gisee loolu?
Police mën naa régler dëkk, Baye Fall mën naa régler dëkk, ku ne mën naa régler dëkk. Waaw, parce que police léegi-léegi ñu dugg ci loo xam ni mu tëleen ticc, Baye Fall yi ñëw régler ko. Waaw, mën naa nekk. Léegi-léegi Baye Fall dugg ci mbir mu tëleen ticc, police ñëw régler ko ndax ragal ga. Waaw, loolu rek la. Waaw, ku mën a régler rek régler. Waaw, parce que Touba da ngeen di fàttali ni Touba Titre foncier la bu Serigne Touba. Waaw, Touba titre foncier bu Serigne Touba la. Du dara, dëkku jàmbur la. Su ko neexee police du fa ne, Baye Fall la fay ne. Su fa Baye Fall nekkee régler seen dëkk. Waaw, waaye bu leen neexee nag bàyyi fa police yi ñuy régler, baax na. Voilà.
Est-ce que dëkk bu mel ni Touba, gis nañ ne ay Baye Fall si Baye Fall ba léegi.
Nga ne?
Dem nañ si benn kër, génn fa ay ñoo xamante ne dañ doon jaay seen bopp, ba fekk fa ay yeneen nit yoo xamante ne ni ñuy def naka su dul noonu. Est-ce que dëkk bu mel noonu, dëkk bu mel ni Touba, yooyu noonu war na fa di mën a am?
Te muy am Màkka ak Madina. Waaw, te muy am Màkka di am Madina. Gis nga jëf yooyu, li bon mooy fésal ko ba ñépp xam ko. Ñu ne ah, dëkk bu mel ni Màkka di lii rafetu fi, dëkk bu mel ni Madina lii la, mais mu nga fa. Waaw, mu nga fa. Parce que dëkk ba la muy rëy rëy ay saay-saaya nga fa. Waaw, Madina la muy rëy rëy ak la muy baax baax, ni nga ko fonke yow ba naan ak dëkk bu mel ni Touba. Xam nga yow doo fa def lu bon loolu. Yow mi naan dëkk bu mel ni Touba, waaye dëkk ko naan waaye Touba dëkk la rek comme dëkk yi, koo koy lu ko neex def, kooku lu ko neex def. Ki naan Madina comme dëkk la rek, Màkka comme Màkka dëkk la rek, kooku lu ko neex def. Waaye yow mi dégg ne def naa man lu bon Màkk baa def naa ko Madina, ni i Iran, kooku Iran day fontu. Dëkk bu toll ni Màkk, su ma ko gisee woon noonu du ma ko def noonu, du ma ko def. Waaw. Waaye kii itam bu gisee woon ni Touba dëkk bu màggee noonu la, kon du ko def. Nañ leen def nag noonu la, génne leen. Waaw, nañ leen génne ci biti kay. Bañ a génne, dañuy dugg ci kër ga génne caga jaag, woyu yaag, bandi yaag yëpp dañ leen di génne. Waaw oui, parce que dañuy raxas, boo raxasee mu set. Bu setul it ñu bët dinañ nëbbutu.
Si l'islam carrément. Caga kuy jaay boppam, est-ce que am na àtte si l'islam carrément?
Yaa illa yow nga dégg may la kuy njaalo, dañ lay dóor 100 yar boo amul jëkkër. Soo amee jëkkër ñu rey la. Jabar boo amul, bu dee góor la, boo amee jabar bu njaaloo dañ koy rey, bu amul jabar dañ koy dóor 100 yar. Loolu kay leer na.
Waaw, léegi comme ak Sénégal àdduna bi nu mu demee nii, comme bu ñu àtte yooyu yëpp àtte wuñ ko, léegi lan moo war a nekk lu ñu war a doxalee suñu diggante ak ñoom carrément? Comme àtte yooyu yëpp def nañ àtte wuñ ko.
Waaw.
Àtte l'islam yi àtte wuñ ko.
Mais buñ ci toppee nag danañ ko bàyyi. Waaye buñ ne rek gannaaw àttewuñu ko nu ñuy def, dañuy jéem a xam ñu yedd leen, jéem a xam ñu jëlee leen ci loolu, jéem a xam ñu aar leen, parce que loolu moo gën. Waaye buñ ne gannaaw àttewuñ leen rek, buñ leen àttewul ba ñu dee, Yàlla àtte leen. Kuñ àttewul ba nga dee, Yàlla àtte. Yàlla moom mu ngi fi moom. Dane àtte leen, àttewuñu, mu ne baax na ba ngeen ñëw, bu ngeen ñëwee ma àtte leen de. 100 yar moom danaa leen ko dóor, te yar bu dee dee da ngeen dee, ndax dee gu mel ni dee gi dootuñ ko dee. Ku xas dekki dootoo dee. Dinañ la teg nag lu mel ni dee ci métti métti. Waaw, lu mel ni dee ci métti métti lañ lay teg. Waaw, dóor la ay yar, bu dee dañ lay dóor, bu dee dañ lay jamat ñu jamat la. Waaw.
Léegi bu fekkee Yàlla àtte na la foofu nag ba mu pare, nan lay demee waatee?
Yàlla bu la àttee pare moo xam na. Yow mii de, yow mii daal saa waay, baax na, baax na de.
Boppam lay waxal.
Ah, baax na.
Gars yi.
May ko mu ñëw.
Oustaz, xam naa ñu génn tuuti réew mi dem bitim réew. Israël Palestine doon coow loo xam ne yàgg na lool ci ñoom l'islam. Mu mel ni beesaat nag, bëri lool ay jullit yoo xam ne ñu ngi leen fay lool. Ñëwalal ñu ci histoire bi dëgg-dëgg ak solo Palestine ci jullit.
Solo Palestine ci jullit.
Waaw, wala boog la fa nekk Masjidul Aqsa.
Gis nga foofa Yàllaa koy aar. Masjidul Aqsa na mu màggee, Yàllaa koy aar. Jullit yi duñ ko aar, yéeféer duñ ko nangu. Yàllaa fa denc ay yonentam, moo koy aaral boppam. Ñoom lañ fa bëgg du fa am. Gis nga bu leen jullit yi bàyyi woon duñ ko jël. Masjidul Aqsa la fa war a nekk mu dana fa nekk. Waaw, la fa war a nekk dana fa nekk. Kenn mënu ci dara. Lu fa war te nekk du fa nekk. Yàlla lum newul, wa ma tashaa'una illa an yasha Allah. Yàlla nee na du leen lu leen neex du am, li ma neexay am. Kon looloo neex Yàlla. Wa ma tashaa'una illa an yasha Allah rabbul aalamiina. Man maa moom jaam yi, lu leen neex du am, li ma neexay am. Kon kay jeex na. Looloo neex Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jeexal si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alors gars yi ñoom Amath, bu fekkee.
Alors Oustaz, mën nañoo dugg fi nga xamante ni moom mooy langum politique bi. Jamono yële si ginnaaw yaa ngi doon ñaan ngir ñu may tawfeex ki nga xamante mooy président Ousmane Sonko, waaye gis nañ ni li nga xamante mooy liste parrainage bi léegi tey ñu daal di bloqué lu ni mel si mois de décembre. Daanaka ñu ngi si mois de novembre, jege na, ba tey joxe guñu ko li nga xamante ni moom mooy liste parrainage am ngir mu xam ndax dana bokk si élection présidentielle waaw wala déet.
Kooku Yàllaa ko xam. Su Yàlla ne dana bokk, dana bokk. Bu Yàlla ne du bokk, du bokk. Ñii atti ñépp dañuy wax ci lu leen neex rek, waaye bu Yàlla ne dana bokk, dana bokk. Bu Yàlla ne du bokk, du bokk. Ne ko gëmee noonu, ñu gëmee ko noonu, ñi atti gëmee ko noonu, ñu ne ci réew mi gëmee ko noonu. Su Yàlla ne dana bokk, mooy jiiti réew mi, kenn mënu koo tee bokk. La fa muy jaar ba dugg sax doo ko xam. Buy fay bu Yàlla ne du bokk, fa muy jaar ba du bokk, kenn du ko xam. Yàllaa xam kii doon président wu Sénégal, Yàllaa ko xam. Bàyyi leen daw di njëkkante lu dul loolu jot, di njëkkante loolu jot, jaru ko. Yàlla moo yor lépp. Tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mi man tasha wa tu'izu man tasha. Léegi Yàllaa ko wax. Yàlla nee na maay may nguur ku ma neex, maa koy jël ci ku ma neex, maay teral ku ma neex, maay teddil ku ma neex, maay toroxal ku ma neex, ndax yiw yëpp sama loxo la ne. Kon kay jeex na, nañ bàyyi ci loxo Yàlla rek. Yi nga coow lii lépp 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 lépp, ku yebu rek bàyyi ci Yàlla, parce que Yàllaa yor mbiri, Yàllaa ñu moom, mooy doxal lu ko neex ci ñun, lu ko neexul du dox, lu ko neex mooy dox. Nañ ko bàyyi ak Yàlla. Waaw, Yàlla moom lu ko neex dana ko def incha Allah. Su ko neexee Sonko dana jël parrainage am, su ko neexul du jël parrainage am. Waaw, su ko neexul nag, ah, mbir maa ngi noonu. Su ko neexee mbir maa ngi noonu. Waaye bu neexee Yàlla ñëpp lay neex nag, bu koy neex mu ñuy neex. Waaw, ndax bu ñuy naan woy àllo garaawu laaj nañ ko jox, doo xam kañ la. Waaye bu ñuy dër lànk lànk lànk, Yàlla àndul. Yàlla lu mu ànd mu am, lu mu àndul du am. Nañ ko bàyyi Yàlla rek.
Waaw, dañuy ñëw foofu ndax am na benn groupe boo xamante ni moom moo nekkoon fële ci Sénat, ñu gën ci ràññee ki nga xamante ni moom mooy suñu Papa Ndiir. Bi mu jëlee initiative wax ni ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko dañ ko war a jox li nga xamante ne moom mooy fiche de parrainage am, dañoo gis ni groupe boobu yëpp dañ leen a changé, indiwaat ñu bees ba mu lëj bët ci kanamu Sénégalais yi. Ñu bari ñu mel ne dafa mel ne daa am loo xam dañ koy nëbb, wala boog dafa mel ne dafa am loo xamante ni dañ ko nar a fexeel ki nga xamante ni moom mooy candidat boobu. Te ki nga xamante ni moom moo wax loolu, ñu bari ak ci ñi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal xam nañ ko ci ki nga xamante ni moom mooy président Macky Sall. Léegi nag mu def benn polémique, mu def benn bouleversement boo xamante ni ci Sénégalais ba ñu bëri am yaakaar que ni kon lii est-ce que amul loo xamante ni dañ ko lal. En tant que oustaz, yow tey loolu nan nga ko jàngatee ci li nga xamante ni?
Waaye laluñu ko, laluñu ko. Président Macky Sall, maa ngi koy ñaan mu baal Sonko. Coow li, coow li, coow li, na ko baal. Président Macky Sall, maa ngi koy ñaan mu baal Sonko. Ki ànd ak moom wax ne dañoo war a jox Sonko liste de parrainage am, wax ne dëgg. Xam nga lu tax? Mooy ñu seet Yàlla, parce que ñu ngi defee ni bu ko jëlee dana gagné. Nañ seet Yàlla ba xam, nañ seet Yàlla ba xam, parce que bu ñu seetee Yàlla dinañ ko gis. Waaye nag boo gëmul Yàlla doo gëm yenn yi, boo gëmee Yàlla gëm yenn yi, parce que wax loolu dafa gëm Yàlla. Waaw, kon nag président Macky daal moo yor lépp, moom daal nañu dimbale, na ko baal. Man nag faruma ak Sonko, faruma ak Samba, faruma ak Demba, dëgg rek laa faral, Yàlla rek. Waaw, lu Yàlla rek wax man loolu laa na ko baal. Wa an taafoo xayrun lakum, Yàlla nee na ngeen bale moo gën ci yéen de. Yàlla ko wax ci alxuraan, ngeen bale moo gën ci yéen. Waaw, ndax tooñ ngeen ma tooñ yoo xam ne su ma leen baalu du ngeen mos aljana. Kon na ngeen bale moo gën ci yéen, na ngeen bale. Wa an taafoo xayrun lakum, baale leen. Kon maa ngi koy ñaan mu baal ko, na ko baal, du ko wàññi dara, moom jeexal na, léegi mu dem, na ko baal. Waaw, parce que itam bu ko deful itam amul njëriñ. Waaw, Yàlla defal na ko ndam ba pare, defal na ko sutura ba pare, defal na ko teraanga ba pare. Loolu bu mu ko yàqaat, bu mu ko yàq ci Sonko. Waaw, bu mu ko yàq, na ko baal ngir Yàlla ak yonent bi, na ko baal. Wa an taafoo xayrun lakum, ngeen jéggale moo gën ngeen bañ a jéggale. Yàlla ko wax ci alxuraan.
Est-ce que yaakaaroon nañ ñoom dañoo ragal ki nga xamante ni Ousmane Sonko tax na boobu ak léegi ñu ko ngir mu am li nga xamante ni mooy liste parrainage bi ngir mu bokk si joŋante?
Waaw, ragal ko ragal Yàlla gën. Ragal ko ragal Yàlla moo gën, parce que ragal Yàlla moo gën ragal ko. Bu ñu ragalee Yàlla baax na, bu ñu ragalul Yàlla mu nekk suñ coono. Nañ ko ragal rek moom Yàlla. Waaye defe ne buñ ko moom liste parrainage buñ ko joxee dañuy gagné, dañuy nangam nangam, yooyu yëpp du ci am. Nañ ko jox rek moo gën a wóor. Moom Macky daal na ko baal rek, na ko baal, na ko baal, na ko baal. Waaw, na ko baal àq, seet digganteem ak boroomam mu baal ko. Wa an taafoo xayrun lakum, wa an taafoo xayrun lakum, wa an taafoo xayrun lakum. Su ngeen balee moo gën bañ a bale. Kon nag na ko Yàlla na ko baal, loolu rek laa ko ñaan.
Mais Oustaz, yaa ngi wax Macky Sall comme mu baal Ousmane Sonko, te ñoom boo waxee dañuy wax ne Ousmane Sonko amut problème ak Macky Sall, affaire justice bi. Te gis nañ ne justice jox na dëgg benn yoon Ousmane Sonko ba bii li nga xamante ni waa CEDEAO ñu ngi koy waaj a jox, ñu ngi koy waaj, waxaguñ ne sax Ousmane Sonko la ñuy jox dëgg wala état bi. Mais gis nañ ne Aïssata Tall Sall génn na benn poste ne ñoom décision de kii nii CEDEAO ñoom bu ñëwee duñ ko appliqué yooyu noonu. Est-ce que yaakaar nga Sénégal bu demee ba toll foofu, mel ne dafa am leneen lu si am, Sénégal bu demee ba toll foofu tey?
Ma ne justice ku leen fal? Yëpp gannaaw Yàlla ku leen fal? Macky leen fal. Macky mën na leen ñaan. Ki leen fal mën na leen ñaan, mën na ne leen dimbali leen ma nag léegi ngeen bàyyi Ousmane Sonko mu dem yoonam. Dimbali leen ma ngeen bàyyi Ousmane Sonko mu dem yoonam, ndax Yàlla nee na ma bale moo gën ma bañ a bale. Wa an taafoo xayrun lakum. Waaw, Yàlla nee na ma bale moo gën ma bañ a bale. Kon nag baal leen ma, ngeen may ma ngeen bàyyi Ousmane Sonko, ñu bàyyi ko. Moom moo leen fal di. Comme dàqoon te da nga lànk, comme dàqoon da nga lànk da ngay toog. Kon kay comme ñaan da nga ko may. Comme dàq doo lànk di, comme dàq doo lànk naan ko damay toog man article laa boo toogal bu weer dee boo xam fooy fay ko. Ah voilà.
Baax na, ah c'est bon. Waaw, kon pare na, c'est bon. Waaw, kon oustaz ñu ngi lay jaajëfal.
Kii kay fi mu ne loxo baa ngi bëgg a dee.
Di la ñaanal jàmm, suñu borom defal la tawfeex, yokk la bari bari ci barke yonent bi. Looy tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy loolu rek, na ko baal rek, na baal Ousmane Sonko, na ko baal. Xaj na ci moom, moom moo xajul ci Sonko, waaye Sonko xaj na ci moom. Ki xaj ci yow na xajal ko ci sa bopp. Waaw, iza qila lakum tafassahu fil majlisi fafsahu yafsahillahu lakum. Ki xaj ci yow xajal ko ci, boo ko ci xajalee Yàlla dina la xajal ci aljana. Kon nag na ko xajal mu dugg foofu rek. Waaw, mu jéggal ko, amul problème. Loolu rek laa koy ñaan. Ñaan waa réew mi itam ñu dal. Kenn ku ne jàpp ne Yàlla bul nangu mu def la sa otage, mu jàppale otage, parce que Yàlla ku dof doflu ba mu jàppale otage da nga dugg. Waaw, kon nañu góorgóorlu ñun ñëpp di ñaan Yàlla, tey moytu lu bon, tey def lu baax, tey góorgóorlu. Man daal loolu laa bëgg ci réew mi, loolu laa ci xalaat, loolu sama xam-xam. Wasalaam.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.